Waa daayira Salihina Touba Fall, allazina yasiruna sirata salihin, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen di siyaara, di leen di doole feeñal suñu mbégte ci liggéey bi nga xam ne dara waralu ko lu dul liggéeyab sëriñ bi rek, ànd ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak képp koo xam ne mi ngi ci tund bi rek, rawatina dëkki sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ Malick Fall ci liggéey bi fii ci Touba Fall. Depuis bi sëriñ bi joxe ndigal sëriñ bi ba léegi, saa su ne ngoon gu jot danañ jógee fañ dëkk ñëw di teew fii ci barab bi ngir jëmmal liggéey bi ak gën a bëgg mu jëm ca kanam. Tey nag ñi ngi dalal kenn koo xam ne ñëpp miin nañ ko ci daara ji, ñëpp miin nañ ko ci kër gi. Ku miin dëkk bi xam ko ci liggéeyal dëkk bi ak ànd ak waa dëkk bi yëpp. Lépp lu dëkk bi yëkkati, nu mu mën a mel, mu diis ak mu woyof ak mu neex ak mu naqari, lépp da koy ànd ak ñoom, muy waa Touba Mafaatihul Bichri, Touba Gént yi. Waaye nag ci njiital moo suñu nijaay, suñu jëwriñ, sëriñ Madoune Seck, moom ñëpp xam nañ ko ci liggéey bi. Kon ñu fas yéene rek jox ko suñu kaddu mu jéem a feeñal liggéeyam ci liggéey, feeñal yéeneem ci liggéey bi, incha Allah. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu di leen siyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan sa borom mu boole nu jéggal te boole nu defal fajug aajo saahiran wa baatinan. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, ba li mu naa la liggéeyal Serigne Touba, sa borom may ko mu def ko ni mu ko bëggee, mu ànd koog mbooleem dongay taalibe yëpp, ànd ko askanu jullit gépp. Di ñaanal it xalifa Baye Fall, sa borom bi may ko jàmm ak tawféex ba li mu naa la liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci diina lislaam mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal it noonu leen wéyale, di ñaanal mbooleem xilaafa yi ci réew mi, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Bu loolu weesoo, ñu ngi gërëm di sant di ñaan sa borom, di leen xamal ne lii ñuy def nii muy fulkul maçon, di ndigal loo xam ne dafa baxeekoo ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Al Bachir, muy ndigal lu fort, di ndigal lu kawe lool, di ndigal lu am solo. Képp koo xam ne nii yaa ngi koy teewee, Yàlla mën na di la dimbali ci saahir ak ci baatin. Kon wax dëgg Yàlla, lii moom ku la ci woo, Yàlla sama borom bi moo def ne dalaa bëggal aw yiw. Ku la bëggal aw yiw rek moo lay woo ci lu baax. Te lii ñi ngi fi teew nag ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir jëmmi Serigne Touba, di fi teewalit Mafaatihul Bichri yëpp ci teewaayu Cheikh Mouhamad Jimba Ndiaye, di jëwriñ, di kilifa, di jëwriñ ci taayira Mafaatihul Bichri. Di ñaan sa borom it mu yàggal ko fi te mu wér lool. Di ñaanal it sunu kilifa, sunu baay Amat Seck, Yàlla yokk leeram ca barsàq te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal noonu la ñuy woyalee, di ñaanal waa dëkk bi, di ñaanal xalifa sëñ Malick Fall, sa borom bi yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ànd ak tawféex, ànd ak tawféexu Sëriñ Touba. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal mboolem dëkk bi, di ko ñaanal mboolem askan wi. Noonu la ñuy woyal di sàkku ci yéen ñaan, di wax ne ñu ngi ci seen ginnaaw, di nekk seen taalibe, di nekkit koo xam ne seen royuwaay la ci yéen, di leen roy, di leen bàyyi xel, di nekk seen taalibe ni seen dongo, fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne nii rek sariatu dina islam mi ngi koy sàkk wala mi ngi koy bëgg ci dëkk bi. Yal na Yàlla wéyale ko te jàppale dëkk bi mu jëm kanam, tey dëkk bi Yàlla naatal ko, yokk seenu tawféex, yokk seenu sutura, ba lépp loo xam ne nii ñu fas yéene liggéeyal ko Serigne Touba, Yàlla sama borom bi may leen ñu def ko niñ ko bëggee. Bu loolu weesoo it, ñu ngi ñaanal mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi fi teew, muy dëkk yu fasantikoo yi nga xam ne dañ fi ñëw di teew di liggéeyal ci Serigne Touba bu màgg bu sell bi. Képp ku fi ñëw, yal na Yàlla sama borom bi barkeel sa teewaay, yal na Yàlla sama borom bi nangul la sa liggéey, te lépp loo fi sàkku si muy lu mën a doon te muy lu neex Yàlla, Yàlla na sama borom bi nangul la ko ci darajaay Seexul Xaddim. Di ñaan it koor gi ñu dugg, Yàlla def ñu may ñu def ko niñ ko bëggee, muy ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant di gërëm di jaajëfal waa dëkk bi, di leen sant di leen gërëm, te xam ne ñun ñu ngi ci seen ginnaaw, ñu ngi ci seen gannaaw di ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ni yéen a ngi koy sàkku te di ko def, te di lii loo xam ne ni lu neex sunu borom la, ñoo ngi ci ak yéen, te xam nañ ne fii loolu rek lañ fiy jëlee, muy ngërëmal sunu borom ak cant ak sunu borom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf. Ndongali Madou Seck, Touba Gent Kay, daayira wa ma fit ma fatil bisri.
Touba Gent Kay moo doon waxtaan ak yéen, di leen sàkku ci yéen ngërëmande, di sàkku ci yéen seen ndig, seen teew. Jërë ngeen jëf, suma saalikaan laay bi si jërëjëf.
Ok, jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat baax, di leen di siyaara fii ci mbaaram Fulkul Masoon ci Touba Fall. Tey ñu ngi toogaat ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo jógee ci dëkk yi nga xam ne ñoo dëkk ak Touba Fall fii ci gox bi, lu fu ci mel ni Touba Kër Sakumba. Ñoom nga xam ne ñu ràññeeku lañ ci liggéey bi, ndax seen teewaay ak seen pastéef, wax dëgg Yàlla ñëpp seede nañ ko, rawatina ak sëñ Jimba mi nga xam ne moom depuis bi ñu dalee liggéey bi ba léegi ñëpp ràññee nañ ko ci jotaay bi. Saa su ne moom ci ñi njëkk a teew ci jotaay bi ci la bokk. Loolu nag moo waral wax dëgg Yàlla ñu bëgg koo dékk suñuy kàddu, ndax lu sedd xol la tey lu dal xel la. Kon sëñ Jimba, bismillah.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare. Yéen waa Touba Fall yëpp ñu ngi leen di siyaare, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di ñaan sëriñ Malick Fall sama borom yàggal ko fi lool, ñun ñëpp ñu bokk fi yàgg ci barkeb Sayxul Xaadim. Di waxee ci ndigalal sëñ jawrin sëriñ Alaaji Gay, nga xam ne wax dëgg Yàlla daanaka suma ay boone moom laa fi teewal, toujours moo may soññi ci liggéey bi, ndax da nga dem, ndax da nga dem. Di siyaare ñëpp nag, di leen di ñaanal te xam ne liggéey bi liggéey bu am solo ci ngeen ne. Man de ak yokkute rek laa fi gisee ak tawféex. Liggéeyal sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla, ku la wax ne ñëwal ñi liggéeyal sëñ bi, kooku moom ku la bëgg la, ku la bëgg la wax dëgg Yàlla. Ta yéen waa Touba Fall gi, wax dëgg Yàlla, gis naa ne yéen a ngi ci yoonu sëriñ Tuubaa bu baax a baax, ba tax na ñun de ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax ci suñu lépp loo xam ne daal lu ñuy yëngatu la. Ñu ngi leen ci yoonu sëriñ Tuubaa yi, ñu ngi leen ciy bàyyi xel bu baax, di leen di ñaanal sama borom yàggal leen fi lool. Di wax dëgg Yàlla, xëy na kàddu yi da koo xaw a jafe lool, damaa xaw a jafe, waaye ñu ngi sant yéen ñëpp tey gërëm, di ñaanal sama borom nag Yàlla yàggal leen fi lool, surtout xalifa bi, ndax lii ndigal la loo xam ne wax dëgg Yàlla biñ ko déggee ba léegi, man de wax dëgg Yàlla bis bu ma tardé rek dama am ngànt, te ngànt la day doon loo xam ne du lu ma mën a bët. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax sama borom yàggal leen fi, dëgëral seen i taxawaay te nangu seen i ñaan, barkeb Sayxul Xadiim. Di ñaan sama borom defal leen tawféex ak taysiir, barkeb Alxuraan. Kër Sakumba yëpp sant nañ, ñi ngi bëgg bu baax a baax. Xëy na am na ñeneen ñu fi teewoon, danañ gën a mën a jotal kàddu yi, waaye ñu ngi jéggalu ci kàddu yi, lu ci am njuumte rek ci ñun la. Sant nañ daal, gërëm nañ, di leen di ñaanal sama borom bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, allahumma salli ala sayyidina.
Ok, jërëjëf, jasaakumullahu xayran. Moom ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla dëkk ba moom buñ bëggee rek yëgal ne ñun bëgg nañ lu ko raw, ndax seen ab jotaay bis bu set day gën a feddali ko rek, di gën a rafet, di gën a am tawfeex. Waaye Yàlla nañ ci daje ngërëma sëriñ bi rek, barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.